Sëriñ bi dalal ko, mu nekk fa ay fan. Sëriñ bi di waxtaan ak moom. Sëriñ bi xam na ko bu baax a baax, ndax gis na maqaamam. Seetu Tijaan di nettali, nee na sëriñ boobu dem na ba jox ma ay secret, dem na ba jox ma ijaaza ngir cofeel bi nekk ci maanaam man ci moom. Seetu Tijaan nettali ne ah, sëriñ si boo dajeek ñoom da ngay def ndànk. Waaw, doo dégg na tël rek nga ne damm na, da ngay def ndànk. Seetu Tijaan daal di téye yëpp teey. Mu tàggu ko nag na ko: man dey sëñ bi, yoonu Makka laa jëm, dama jaaroon fii ziyaara la, yoonu Makka laa jëm, te su ma ajee maa ngi fas yéene dem ci sama maam mu di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ziyaara ko. Ndeysaan, sëriñ bi ñaanal ko mu dem. Moom la sëriñ bi wax fii ne le misra daari cheikhihi l iraqi wa xiina jaa hamman bi talaaqi. Mooy ba mu duggee dëkk bi rek, yitteem yëpp pour mu gis Muhammadul Kurdi. Yàlla may ko mu gis ko, waxtaan ak moom, nekk fa ay fan, tàggu ko nag soog a jàll Makkatul Mukarram. Léegi nag ba mu jëmee Makkatul Mukarram ba ajam bi Yàlla nangu, mu dem Medinatul Munawwar di ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa la dajeeg góoru Yàlla bu mag moom tamit, tudd Aliyu Sammaan. Aliyu Sammaan, ci ndigal Yonent bi, dafa am Yonent bi lu mu ko joxoon, mu ne ko nag feek Cheikh na Tidiane ñëwul ci yow doo génn àddina. Feek Cheikh na Tidiane ñëwul ci yow ba nga jébbal ko lii ma la jox, nga jox ko ndax moo ko moom, doo génn àddina. Cheikh Tidiane ñëw foofu ba gisante góoru Yàlla bu tedd boobu mu di Aliyu Sammaan. Kooku tam da ko gis rek na ah, yow laa doon xaar, yow laa doon xaar. Lii dénkaaneel biñ ma dénkoon, mu yent moom mu ko dénkoon pour ma teg ko sa loxo, loxo ak loxo, sama loxo ak sa loxo. Soo ñëwul woon fii lay nekk. Am na sax ñu nettali ñu ne benn taalibeem bu nekk ak moom 30 at xaw na cee gis boppam tuuti, ne waaw, yéen sëriñ si nii ngeen di def, kii de biig ci guddi la fi ñëw, nga yëkkati lu toll nii, lu rëy nii, nga jox ko ko. Aliou Saman ne ko lii moomu moo ko moom, man dama ko doon xaar rek. Lii ma ko jox, su fekkoon ne maa ko moom sama bopp, wallahi du génn sama loxo, dinaa ko jox sama doom bii. Kon day wane ne Cheikh na Tidiane yi nga xam ne jël na ko ci nit ñi, sërif dénkaane la woon. Sërif boo dénkoon sa waajur bi sax Mouhamadul Mansour, nga dénk ko dara, boo ko soxla da nga koy laaj mu jox la ko. Kon nag mbir yi noonu la taxawee. Fu Cheikh Tidiane jaar rek ba am ku ko jox ci góoru Yàlla yi, dénkaane bañ fa dénkaane moom lay jëli. Foofu nag la jóge daal di ñibbi si Faas. Waaw, baax na walla. Kon nag Serif Cheikh na Tidiane nii la jote tariqa bi ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxe ko tamit ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey jii ñuy waxante, tariqa baa ngi law, du jóge fii ba ilaa yawmi diin, ndax mooy tariqa bi nga xam ne defaru nit ci lay defaroo ba ilaa yawmi diin, mbaaxu nit ci lay baaxee ba ilaa yawmi diin. Kooku Yàllaa ko dogal, du fi jóge mukk, ndax amul beneen koy wut. Moom nag moo wutut maanaam yi ko fi jiitu woon. Waay léegi nag moom Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu, wa bima qarrannaahu ta'allama anna xaalu cheikhina wa sayyidina wa wasilatina ila rabbina Ahmada ibnu Muhammad Tijaan radiyallahu anhu qabla liqaa'ihi jaddihi. Lii nag li ma la nettali moo di Cheikh na Tijaan wër na fu nekk, dem na fu nekk, nemmeeku na nitu Yàlla bu nekk ngir gëstu. Waaye yenn saa yi fu mu dem, Yàlla da koy wan ne ñi yaa leen sut, yaa leen raw. Moo tax am na fu muy dem, dañ ko bëgg a féetaloo ak taalibe, dañ koy bëgg a féetaloo ak moomeel, wala dañ koy bëgg a féetaloo pour mu toog ci ñoom. Moom la ko yonent bi waxoon: laa minnata li cheikh, ana cheikhuka ana murabbika. Amutul benn sëriñ bu la war a wommat baat ci buum, di la xëcc, di la diri ne fii nga bokk, man maay sa sëriñ, maa lay tarbiya. Jaar-jaar yi nag jaar na fu nekk ba dajeeg yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jox ko wirdu bi. Nee na Min axzi wa tarki wa jamci wa taalluqin bil ashyaaxi laysa li xaalihi baadu. Cheikh Tidiane li tarixa bi tere defoon na ko, waaye boobu dajal yonent bi, ndax danaan ñëw ci sëriñ si, bu jëlee fii dara, bu demee ba mu yàgg moom ci boppam mooy xalaat ne ah, lii naa ko bàyyi. Bu fekkee ne maanaam ñëw na ziyaara ci maanaam ci benn sëriñ bu mag, ziyaara boobu la mu ci am wala sëriñ boobu la mu ko jox, bu yàggee mu bàyyi ko. Kon nag dajale na, tënk na, waaye boobu dajale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu doon yonent bi, yonent bi tere lépp, ne ko tarixa bi duñ ko booleeg benn tarixa bi, moom dong, amul beneen bu koy fekk si, moom tamit du fekk si beneen. Sëriñ si nga xam ne duñu tijaan doo leen ziyaara. Sëriñ si nga xam ne tijaan lañu wala taalibi tijaan ak moromam wala yonent yi wala sahabatul kiram, ñooñu de am nga droit ziyaara leen. Fi ñu toll taalibi tijaan moom bu demoon ci sahaba yi mun nga ziyaara sahaba yëpp, kooku dagan na. Taalibi tijaan bu demoon ci bërëbu yonent yi mun nga ziyaara yonent yi, njox ñoom bokkuñu ak ñeneen ñu dul ñoom. Wa huwa al axzu bila tarkin wala jam'in. Léegi nag Seex Tijaan daal di tënk taalibe yi ne leen nag tarixaa ngi nii, kenn du ko booleeg beneen te kenn du ko jàpp maanaam bàyyi ko. Wala taalluqin bihim, te dootoo aju ci beneen sëriñ lu dul maanaam sëriñu Tijaan. Wa bi adami tamyiizi iltibaas amru tariq. Nee na tarixa bi nag jarul di xóotal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaal benn ba wax na ko seen Tijaan yëpp. Kon tarixa bi naka la nii ak nangam, lu tax seen Tijaan am lii, lu tax mu toll fii, loolu jaru ko, ndax am na xóotal yoo xam ni sërif bu yàggee rek weddi moo ciy tegu. Kon nag ni ko tarixa bi tënkee, yonent bi tënkal ko boppam, jox ko Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane tënkal ko boppam, ba tey jii ñi waxante, ñi ci nekkoon mu di maanaam ay xutbaaniya, ñi ci nekkoon di maanaam ay muqaddamina yu mag ak i xulafaaw yu mag, nañ ko tënkoon, loolu moo fi des. Moo tax xóotal bi yenn saa yi jaru ko. Bind nañ ay téere bàyyi, Jawaahirul Maani mu ngi fi, Seydi Hadj Malick def na téere bi. Téere bi rek bu fekkoon ne moom la rek doy na sëriñ. Munkiru man ifam munkiru jaan bi bu doon moom rek doy na, ndax li Seydi Hadj Malick leeral na fi de, leeral na fi lool. Li Jawaahirul Maani doon leeral, leeral na ko fi. Moo tax nag mu ne li annahu radiyallahu anhu baada luqiya turjumaanul xadratil ahmadiya, ba nga xam ne nag daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba am ci li mu am, ba tibb ci li mu ci tibb, ba root ci li mu ci root, moom am Cheikh na Tijaan, foofu nag la xamee boppam. Fii mooy wax ak yow, bi ñu commencé ba léegi, boobu joxu ko salaat fatiha de, boobu ñetti rek la ko ne sax ci, mu di baatu astaghfirullah, baatu laa ilaha illa allah, baatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ci la xamee lépp, ci la feese del, ndax dafa dugg ci xadara yonent bi. Ndax ku dugg ci xadara yonent bi, Yàlla moo lay wuutu, moo lay jàngal, moo lay xamal loo xam, Yàlla moo la ko xamal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne koy is laa yatakallamu fi cheyin min tariqihi min shardin aw karamatin aw damanin. Ah, mu ne nag tarixa bi am na lu mu tere nga toog di nettali tarixa bi naka la, nga toog di nettali tarixa bi nii la mel, nii la mel, nii la mel, loolu interdit. Jëlal tarixa bi ci yéene bu sell, nga jëfe tarixa bi ci yéene bu sell, bañ cee manquel dara. Bu ëllëgee moo lay jiital ba nga dugg aljannata naim. Ci yenn yi ci aji yëpp, tarixa moo lay wombat, moo lay jiital ba nga traversé foofu ba jàll foofu. Waaye nag nangam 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 lii di woote karaama tamit, Cheikh Tidiane mën a tere na ko, ndax tarixa bi jarul di woote karaama, déedéet. Mu ne illa bi ma axbarahu bihi sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam min alxadrati al ahmadiya. Nee na lu dul li ma yonent bi wax tama wax leen ko, jeex na, leneen amatul. Li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal ma tënkal leen ko, jeex na. Moo tax nag summa bana radiyallahu anhu tariqahu ala tilka al qawaid al mutaqaddimati. Cheikh Tidiane nag fii la tabaxee tariqa bi ci li jiitu woon ba mu gisee yonent sallam, fi la nag fondement tariqa bi nag taxawal tariqa bi. Ah, nit ñi nag di ñëw, ñii jóge penku, ñii jóge sowu, Ñii jóge maanaam ndeyjoor, ñii jóge càmmoñ, ñëpp di ko ziyaara ci. Te nag lu jiitu lii, sërif da doon nëbb boppam, parce que moom xamoon na fa muy teeri, mais da doon nëbb boppam. Waaye bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe tarix ba nag, as feeñ dañ am ci, feeñ am ci, ndax nit ñi nag ñëw bi ñuy ñëw, ñëwuñu neen, ndigalu yonent bi la ñuy ñëwee ak ndigalu Yàlla, ak xam ne fii daraa ngi fi moo tax ñu ñëw. Boobu nag la ubbeeku mu Seex Tijaan, ndax xam ne na ubbeeku jot na. Mu ne nag fa man araada jam'u shurut fal yuraaji kitaabu rima. Seydi Hadj Malick suruxal ci waxam tuuti ne léegi nag koo xam ne ki da nga bëgg a yaatal sa xam-xam ci sartu Tijaan, bu leen sonal seen bopp, dellul ci téere buñ naan Rimaax. Seex Umar al Fuuti radiyallahu def na fa lu rëy, béy na fa tool bu yaatu, mu di charte yi ñu nga fa. Boo demee foofu, boo gëstoo da nga gis lépp. Aw wala xayrihi, wala yeneen téere yoo xam ne téere tarixa bi la. Jara amaluhu wa amila maanaam xulafaahi. Nii la mbir mi amee, nii la mbir mi taxawee. Moom Cheikh na Tidiane ba ay xalifaam ñi nga xam ne moo leen samp, nii la ñu taxawee ba xalifaam yi moom mu dem, xalifaam yi des fi, ba xalifa yi maanaam tam dem, muqaddam yi des fi ba ila yawmi diin. Loo lii moo fi am. Ala zalika ila al aan wa kullu man ataaka bi xujjatin tadullu ala jawaazi muxaalafata tilka al qawaacidi. Nee na nag yow taalibi Tijaan, na nga moytu sa bopp. Képp ku mu doon indil la ay lay yoo xamante ne teguwul fenn, ay kàcc ak i nar wala ay tappale, ba jëlale fii nga xam ne mooy tariqa Tijaan bi ak li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ko, Cheikh Tidiane saxal ko, muy lu dëggu, muy lu wér, bu nit ñëw ci yow ba jox la ay lay ba nga teggi sa tànk fi nga ko tegoon, ne loolu bu mu am mukk. Nee na bi ahdi cheikhuna radiyallahu taala anhu fa farra anhu firaaraka min al asad. Nee na kooku ñëw ci yow nar la maanaam indil problème ci tariqa Tijaan bi, boo yeboo na nga daw kooku. Ni ngay séene gaynde daw ko, na nga daw kooku. Ni ngay séene gaynde daw ko, na nga dawe kooku noonu, ndax la cay juddu baaxul, fa mu mujje baaxul. Moo tax mu ne waqul lahu ta'addab in kunta turidu najaat. Su la neexee sax kooku ñëw ci yow bëgg laa wax wax yu maanaam ñàkk solo yi, ne ko hee, amal yar, amal teggin, amal yar, amal teggin. Ki tarixa yonent bi la, Seex Tijaan moomu ko de, daf cay jiite rek, mais kii yonent bi moo ko moom. Amal teggil ci ngay wax. Xam ne am na tontu yoo xam ni soo ko tontoo nit te moom borom muy borom xel, dina xam li nga ko tontu mooy lan, dina xam fa mu jëmoon. Yow maanaam jëmaloo foofu, ndax mu ne ko lii mooy tarixa maanaam mucc àddina ak àllaaxira. Li kalaami maanaam baraza min al xadrati al ahmadiya, wax joo xam ne bi amul fu mu bàyyi ko lu dul ci xadra yonent bi. Wax jooju ban wax moo gën, sërif? Amul wax bu ko gën, amul wax bu ko gën a dëggu. Nit sax yenn saa yi ci maandoom, ci dëggoom, dina wax wax nga xam ne kii waxu dëgg la, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku dëgg moo la gën a dëgg, ku jub moo la gën a jub, ku baax moo la gën a baax, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na wa xaasilu alxaqu anna sayyidana wa imamana wa wasilatana ila rabbina ma zaala baadama daxala al ashyaax. Cheikh Tidiane nag nii la nekke ci dundam. Ginnaaw nag am na ay jaar-jaar yi mu jaar ci ay sëriñ ba jaar ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw dikkal ko, wax ko li mu koy wax, jox ko li mu koy jox. Fii la Cheikh Tidiane des nag boobee ba tey jii, fii la Cheikh Tidiane des. Kon tarixa bi soppeekuwul, tarixa bi dolleekuwul, tarixa bi wàññeekuwul. Na mu meloon jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci Cheikh Tidiane ba ay xulafaam, noonu la mel ba léegi. Amul dara lu ci wàññeeku, sërif, te amul lu ci yokk tamit, ndax boo ci bëggee yokk Yàllaay bañ, soo bëggee wàññi tamit Yàllaay bañ. Na muñ ko nañ ko tabaxe woon, moo ñaale ko ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo fi des ba léegi. Noonu nag la ko Seex Tijaan jëfe ba ilaa yawmi diin. Mu ne ko nag Wala taltafit ahlan wa qaddim jamia ma yasudduka anhu. Yow taalibi Tijaan, ginnaaw lii leer na ci yow, bul gestu keneen, bul gestu leneen, àndal ak sa dëggu ak sa maandute ak sa ngëm nga jëfe tarixa Tijaan. Lii moo lay maanaam yóbbu fa nga war a dem ci maqaamaat ula ba keroog ngay dem jannata ala illiyina. Feeg nag gëstu woo, feeg nag toppaloo, feeg nag maanaam jëluloo li nga xam ne waroo koo jël, tarixa moo lay gunge ba nga dem ala illiyin. Ànd ak sa dëgg nag. Nee na fa anwaaruhu tujula alqulubu min assada. Seydi Hadj Malick doo xanaa xamuloon tarixa Tijaan ay leer la am. Leer yi day fomp xol, day fomp xol. Dafa mel ni rek nga jël pétrole ñëw ci weñ gu ñuul, jël pétrole bi def ko ci di ko xoos, bu yàggee weñ bi day weex tàll. Tarixa Tijaan bi, leeru Tijaan noonu la mel ci xolu bani aadama bi nga xam ne jël na ko. Mu ne wa askaaruhu takfi al murid min al xashri alayka bihi. Nee na wirdu Tijaan rek, waxuñu sax yeneen ak yeneen nga xam ne ay ismul azam wala yeneen ak yeneen, déedéet, lazim bi rek sërif boo ci saxee jeex na. Lépp loo soxla ci Yàlla nga am ko, lépp loo soxla ci yonent bi nga am ko, lépp loo soxla ci sant Yàlla nga am ko. Te moo gën a gaaw a jegeel nit ki boroomam, muy lazim bii ngay gis, muy 300 yi: 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illa Allah. Ñett yi lu mu mun, yeneen yu dul moom munu ko. Fa mu la jëme, ñett yi, yeneen yu dul moom mun la fa mën a jëme ba àggale foofu, déedéet. Kon nag yii boo ci saxee rek, leerug Yàlla, leeru yoon sallallahu alayhi wasallam, leeru sant Yàlla.